Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité.
Aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Rabbi sarax li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokki taalibe yi, mbokki jullit yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen xamal ni tey jii ñoo ngi fii ci Touba Boulel. Boulel nag, ku ko dégg nag ni Jolof nekk nii, ànd ak sunu sang bi di sëñ maam Serigne Mbacke mu sëñ Abdou Lahad Baara mu sëñ Baara mu sëñ Touba, ñëw fekk si fii sunuy nijaay, sunuy goro ci dëkk bii nga xamee ni mën nañoo wax ni dëkkub sëñ Baara la, ndax maam Ibra Sall mi nga xamee ni moo doon taalibe sëñ Baara mu yebal ko fi, moo njëkk a dëkk ci dëkk bi, muy fii ñu nekk nii ci penc mi. Tey nag li ñu fi indi mooy ay sëtam, ay doomam, ay sëtam di sëti sëñ Baara, ay doomam ñoom ñoo dekkal barab bi, barabam fii mu tëdd, defar ko, defar jumaa ci wetam. Tey jii waa kër sëñ Baara yi, taalibe yi jóge fu nekk fii ba Njàmbur, Jolof ak Saalum ak ñëpp jóge fi, tey jii ñu ñëw ci bis bi ngir màggal ko. Te yaakaar naa ni xëy na tey la njëkk, waaye yaakaar naa ni at bu nekk dinañ fi daje pour màggal bis bi. Sëñ Baara nag ay mbiram moom la kenn xamul. Tey jii sunu sang bi ñu toog ak moom, muy sëñ maam Serigne Mbacké, ku ne xam na ni ci dëkk bi fi la nekkoon. Sànq maa ngi waxtaan ak moom, mu ne ma ñaari néeg yi nekkoon fii, fii laa nekkoon ci dëkk bi. Kon nag tey jii ñëwaat na dekkalaat moom ak magam ju baax jii di Cheikh Marema Mbacké mu sëñ Abdou Karim, ma nga nee ci biir moom it. Kon tey jii seen dëkkum maam la ñu ñëwaat tey di ko dekkal. Yaakaar naa ni tey jii képp ku fi ñëw ak di nga gis ni wax dëgg Yàlla Serigne Bara Mbacké ñëwaat na ci dëkkam bi, ñëwaat na ci dëkk bi, ànd ak ka nga xamee ne mooy taalibeem bu mag ba, muy maam Ibrahima Sall. Kon mbokki taalibe yi kat, ñoo ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm, di leen xamal ni tey dëkk bi maanaam dekkalaat nañ ko tey jii, ndax bis bi bisub sëñ Baara la, bisub maam Ibra Sall la. Ndax boo duggee kër goo fi dugg fi mu toll nii, sëti sëñ Baara yi nga fay fekk ñu toog fa. Kon nag sëñ Baara ñëwaat na ci dëkkam, dekkalaat na dëkkam. Kon mbokk taalibe yi, ñoo ngi leen di xamal ni daal dëkk bi fas yéene nañ màggal gi at bu nekk ñu ñëw. Kay ku fi ñëw ñu wax la cosaanu dëkk bi, di nga xamee ni sëñ Baara ay mbiram maanaam kenn xamul lan la. Ñu ngi leen di gërëm, di leen sant. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Nu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ndokkeel, di leen wax ne it ñëw ngeen ci bis boo xam ne egsi ci dëkk boo xam ne ni mu baaxoo amee ci taarixu lislaam. Bu ñu waxee lislaam nag mooy yoonu murit, bu ñu nee murit mooy lislaam rek, ndax baatub murit moom ku ko jàng ci xam ko, xam lan mooy lislaam. Bu fekkee ne jëf ji nekk ci yoonu murit matal nga ko, du am différence diggante mag lislaam. Ndax lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatuhul xarra wa inni ahmadu. Kon yeesal lislaam du sos, waaye yeesal lislaam nag faw muy soxla ak yeesal. Kuy jullit rek ci nga bokk. Kon pas-pasub lislaam, taxawaay yoonu murit ak liggéeyal dina ji moo samp dëkk bi ci ndigalu Cheikh Modou Lamine, rot ci taalibeem ba, soppeem ba, ndeyjooram ba, sëñ Ibrahima Sall. Diggante Daara Jolof ak Bulal du war a sori 20 kilomètre. Yàlla dogal na sanc bi mi ngi amoon ci ndigalul sëñ Baara. Gannaaw ba sëñ Ibrahima Sall jox ko boppam, mu yebal ko fi ne ko na nga fi nekk te féete fi, mu samp fi ngir fas yéene fee liggéeyal Yàlla. Ku ne xam na ne l'islam dafa raaj la ñuy wax décentralisé. Kon ci kilifteefu sëñ Maawa, rot ci sëñ Mbay, sëñ Abdul Aziz mi, sëñ Gora Fall, sëñ Magamou, sëñ Mamor ak ba ci sëñ Saliou mi doomam ak mbooleem waa Sandiara gépp, ñi ngi seede seen sant Yàlla ba ci imam Daouda Camara, imam Sarr mi.
Di seete seen sant Yàlla. Boo gisee bi may jàng xatmu bi, ma yëkkati kàddu xasida Sëñ Tuubaa googu ci wajaxtu kulliya za xurbin min Allahi xillan wa hibban wa sha shawqin ilallahi. Sëriñ bi dafa wax ne jël naa sama lépp, ñi ma am, fi ma am ak li ma am. Ñett yooyu rek doomu aadama am ci àdduna. Ñi nga am mooy taalibe yi, li nga am mooy lislaam, fi nga am mooy Tuubaa ak fu ñu la sancal. Kulli za qurbin min Allahi, ngir jëmale ko ci Yàlla mi nga xam ne wa huwa aqrabu min hablil warid, xam naa ne moo ma gën a jege sama xol. Xillan wa hibban, jël naa Yàlla def ko muy sama soppe, sama bëgg Yàlla def naa ko muy sama jaam. Wa sa shawqin ilallahi, du ma yëg lu dul Yàlla. Allahu akbaru, nga xam ne màggal sa borom mi ngi ci lépp lu Yàlla dogal te teg ko ci sa jëmm ji, nga fas yéene koo jëfe te doo ko bokkaale dara. Sant Yàlla mooy sax ci ndigalu Yàlla yi ba lépp lu la Yàlla wërsëgale nga delloo ko ci Yàlla. Loolu mooy sant Yàlla. Sant Yàlla du alhamdulilah, mooy li la Yàlla wërsëgale nga delloo ko ci luy xital jaam yi ci jaamu Yàlla. Ci ku ne xam ne ne ab néegu Yàlla dafay xital ab jaam ci jaamu Yàlla. Kon ñoom nañu leen sant la Yàlla. Ñoom tey jii ñoom amuñu bis bu gën a màgg sant Yàlla. Amuñu ko woon démb, amuñu ko tey, te duñ ko am ba faaw. Lu gën a rëy ci ñoom sant suñ borom subhaanahu wa taala amuñu ko, ndax am na cër boo xam ne teraanga jox ne ku ko Yàlla defal ci kaw suuf, sa àdduna des lépp danga koy def sant Yàlla. Kon liman lahu kulliyati xibaada ji Sëñ Tuubaa ñaanoon mu wàcc Cheikh Ahmadou Lamine, wàcc seen waajur, rot na ci ñoom. Liman lahu kulliyati xibaada, man maay ki nga xam ne sama lépp Yàlla def na ko muy ak jaamu. Sama jëf, sama wax, sama am-am, sama noy, sama dëkk, lépp suñu borom dimbali na ma def ko muy ak jaamu. Kon waj'alhu da'ban maskana taallumi, Yàlla dimbali na leen it ba li Sëñ Tuubaa ñaanoon de dëkk bu ma sanc na doon dëkk borom xam-xam, suñu borom def na ko ci dëkk bi. Waj'al ilaahi maskani Tuuba abad, li Yàlla ñaanoon Sëñ Tuubaa, suñu borom, Sëñ Tuubaa ñaanoon suñu borom ne ko defal ma lépp loo xam ne sanc naa ko muy ab dëkk ci kaw suuf na doon dëkkub texe, suñu borom def na ko fi. Ndax texe kat du dara lu may sax ci ndigal Yàlla yi dàkk rek, bañ koo jaawale dara, dëddu tereem yi, loolu mooy ay texe. Ba keroog na ngay àgg ci ndimbalul Yàlla, muy li nga xam ne moom la digge ëllëg ca faw dina ko jox jullit boo xamante ne nii sax na ci ca wàccu. Kon ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm ci jéego yi ngeen dox ñëw ak dellu. Yàlla na ko Yàlla aj mu yiw. Ngeen xam ne daal ñëw ngeen ci dëkk boo xam ne dara génnul Sëñ Tuubaa, lépp Sëñ Tuubaa ko moom. Ñi fi nekk njaboot Sëñ Tuubaa lañ, Cheikh Mouhamadou Lamine, Cheikh Ibrahima Sall, kon lépp dellu na Sëñ Tuubaa. Amiin. Seyxul Xadiim radiyallahu anhu. Kaddu gépp nag ànd ak doonaat genn kaddu rek, bàyyi ko ci loxol sëriñ bi, waaye di doom ci ñi fi toog di seen kilifa yi ngir sëriñ bi di maam Sëriñ Mbàkke bi toog. Sëriñ Mbay moom mi nga xam ne kàddu yépp dafa rot ci loxoom, mu yëkkati kàddu googu jox na ko. Nee na mi ngi jël kàddu cant gi nga xam ne sant Yàlla day lu xol di fas, làmmiñ di ko junju, waaye jëmm di ko jëfal, muy lu ñuy jëmmal. Tey jii nag bisu sant Yàlla la subhanahu wa taala, waaye cant gi gën ci àdduna mooy jaam bi sax ci ndigal Yàlla yi dàkk, boole ko nangu dogalam yi, muñ nattoom yi, sant xéwal yi. Xéwal yi suñu borom ñi ngi koy sant ci jëmmal ko ci jëf. Lépp lu Yàlla xéewale doomu adama ci kaw suuf, cant ga ca rëy ci àdduna mooy nga jaamoo ko sa boroom ci sa jëmmi bopp, jëf ko ba ñëpp gis ko. Su boobaa boo nee alhamdulilah Yàlla nangu ko, boo nee jërëjëfi diw Yàlla nangu ko. Kon moom nee na mi ngi sant Yàlla mi ko dimbali moom ba mu xam luy ak cant, te mooy li ko Yàlla dénk mu xam ne jaamu Yàlla rekk a tax Yàlla dénk ko, mu jël lépp delloo ko ci Yàlla, jëmmal ko ci jëf. Ba tey jii ñu ko tudde ko bisub sant, waaye ku geestu jàkkaarloo jëf ji. Kon alhamdulillahi rabbil alamin.
Njaga nee na Mënu laa fay, Yàlla la mën a fay, yàlla la buur Yàlla fay. Nee na mi ngi nuyu ñu nga àndal ñëpp, bawut kenn, bawut kenn, parce que dañ fee ñëw fekk fii ñi nga xam ne moom ngeen fi baaxul, ñu ñëw def ak ñoom nii, ñu jël laa la wax seeni gone jox nu, ñu am ci jiw boo xam ne ñu xamul morom. Ñu sant Yàlla bu baax a baax a baax. Seen jarbaat ñëw fii muy sëñ Cheikh yor wala ko pël ak naar, amul benn xaja di sama xarit la, di ko sant. Yàlla na gudd fan, yàlla na gudd fan. Sëñ Ibra, sa liggéey gis nañ ko, gis nañ sa liggéey. Kii ñëpp ko ko defal, diggante kuy nokki fii rek si Jolof, lii yow ñoom ko defal. Seen xol sedd na, yal na Yàlla seddal sa xol. Jaay nooy Moustapha. Sëñ Touba nag liggéeyam nii la war a mel, liggéeyam nii la war a mel, parce que laa wax lii xamoon naa ne nga ku fi nekk rek xam nga ne lii dana fekk. Dégg nga, suñu xol sedd na guy. Njaga Isaa Serigne Touré nee nañ mënuñu leen a fay. Ñoom daal fu ngeen jàpp daal fa nañ jàpp, lu ngeen bay ñu bay, yéen lañ am, ñan leen yëkkati sa xol. Waaw, am ngeen jërëjëf, am ngeen jërëjëf. Waaw, nu gërëm lan la, sant nan la, sant nañ mboolem koo xam ne kii yaa ngi dëkk Touba ak foo mën a jóge, sant nañ la, gërëm la, yàlla nga dellu si jàmm. Mbir mi suñ xol seet na trop, waa Ndiaye day seen xol seet, waa dëkk bi yëpp, waa dëkk bi yëpp. Sëñ Maawo bismillah, gan ñëpp bismillah lañ leen si dëkk. Ibrahima sant nañ la bu baax a baax, siggil ngeen, yàlla na la Yàlla siggil. Jaay na Mbay, sëñ Mbay, waaw, siggil ngeen, yàlla na la Yàlla siggil. Jaay na bi Moustapha, lii nga fi liggéey ñëpp nga ko liggéey, ku fi nokki rek lii moom nga ko liggéey. Ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, di leen wax nu bismillah mboolem gan bi fi ñëw, ganam dëkk bi yëpp, waa dëkk bi dëkk nañ leen loxo ba yàgg nañ seeni kër. Waaw, lu ngeen fi def neex na. Jërëjëf sëñ Ba, sama xol sedd.
Jërëjëf, kàddu yi matale na lool, waaye dañuy joxaat kàddu yi ba.
Pour nag ñi nga xam ne dañoo bëgg ñu defal leen ay publicité ci chaîne bi, moo xam ci njaay bi ñu nekk, service bi ñuy joxe, ci seen liggéey wala ci seen entreprise, woote leen gaaw ci numéro yii: 77 610 36 85 wala 78 461 67 55. Su ko defee ci ay njëg yu yomb nga am client yu bari. Kon nag bu leen ko wuute.
Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak seen bii di Mbacke Kadior TV. À partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi. Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf.